Sénégal bëri na ay séries yuy wane lii am ci société bi yoo xamante ne dañ populaire. Benn ci yooyu mooy Xaaliso. Léegi ci biir dafa am benn couple entre ku góor ku tudd Omar ak ku jigéen ku tudd Mati Rose. Mais ñoom ñaar seen histoire, c'est très intéressant parce que si la ñuy jàngee ne sa jabar wala ku jigéen ki nga nekk sa copine, xale nga ko war a xoolee. Dinañ xool ci biir vidéo bi lan moo tax loolu lu am la, mais duñ fayam, dañ si yokk teg si loo xamante ne souvent nit ñi dañ koy fàttee wax te dafa am solo aussi. Léegi c'est vrai que scénario la, mais lu tax ñu koy jël comme exemple quand même, c'est parce que boo xoolee commentaire ak réaction wu nit ñi koy seetaan, da ngay xam ne série bi deful leneen lu dul wane mentalité ak culture bi am si dëkk.
Li xew si entre Maty Rose ak Omar, gis ngeen ko. Au début, Omar dafa ñëw ak feebar mental, dof, tu vois, rencontré Maty Rose, benn rencontre bu hasard boo xamante ne mooy loolu. Après finalement Maty Rose am benn affection bu mu am ci Omar parce que lan da ko doon fàttali benn frère am bu amoon même maladie, tout ça. Mais peu importe, li si am solo mooy mbëggeel dugg na seen diggante. Omar nee na Maty la bëgg, Maty ne ok, baax na, nangul ko ba séyal ko bañ commencé ñu nekk. Maintenant li gën a am solo en côté boobu mooy non seulement dem na séyal ko, mais mu jàppale na ku góor ki, vraiment taxawul ko, déggal ko ba ku góor ki wér, tu vois, dem ba wér, ba ànd salon, ba ànd lépp. Et vraiment parler, après ça nii mënoon nañ gis ne que peut-être femme bi beneen kanam wala affaire, mais non, toppee ko xaalis, toppee ko dara. Au contraire, tout le temps mu ngi fi ne demoon na bay jël ay bijoux nga xamante ne moom la ko Omar jëndaloon pour jaay ko pour aider Omar ci benn problème de xaalis, tu vois. Vraiment di ko aider ci lépp, ñu ànd ak moom si ay projet ñoom ñëpp. Ba finalement gis ngeen ni mu demee, génn nañ gaale paa bi pour dem assumer seen bopp et tout ça. Mais li fa xew mooy si diggante bi benn projet bu Maty proposé Omar, ñuy liggéey ensemble, am na benn xale bu jigéen bu ñu dugal si biir ba jalousie commencé dugg seen biir. Bu Maty commencé di fiir, ba am na benn jour mu taxaw ak Omar ci loolu noonu, mu koy wax ay yaa defoon fii, da nga manqué woon, maa la defal lii, maa la defal laa, vraiment affaire yu métti Omar, tu vois. Mais dem na wax ko wax yu ëpp yooyu noonu yëpp, mais vraiment loolu noonu mu wax ko noonu yëpp, jalousie kese la. Leçon bi si mën a jële mooy jigéen ki li muy wax noonu yëpp mënoo ko jàppee au sérieux, tu vois. Jàppal ne benn xale buy wax nii parce que dafa mer kese la. Li muy wax yëpp jàpp ko, newul ci xol, parce que ne la ñu wax xale xamul dara. Donc c'est ça, li muy wax noonu yëpp gëmu ko. Et la preuve, malgré li muy wax man maa la naa, mënoon a jëlee bagage am ñibbi, mais non, mu fi toog ba tey, mbëggeel moo tax muy wax. Donc parfois yaay jéem a xool ci contexte bi mu koy waxee, na nga koy jëlee ak noo koy bàyyee.
Ok, mais loolu probablement du première fois nga dégg ko. Donc la moo tax ñu def vidéo bi, mais c'est parce que lii si topp la nit ñi dul wax. Xam nga ñu bëri dañuy jàpp ne non, muñal ko, muñal ko, garaawul, dafa meroon rek. Et donc dañ jàpp ne da ngay bàyyi noonu yow, après moom bu demee dina xalaatal boppam, gis ne li mu defoon ëpp na, mu ñëw waxtaan ak yow, baalu la, ngeen continuer ba loolu du ko defat. Te foofu la erreur bi nekk si du ko defat bi. Non, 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 gis nga boo ko bàyyee mu dem noonu ñëwaat, même bu fekkee dafa ñëw ne la vraiment maa ngi jéggalu, dama meroon moo tax ma wax lii, ma wax lii, nga ne ko ok, amul problème rek, ngeen continuer. Prochaine fois mu meraat, exactement la même chose lay jóg defaat. Te loolu dañ ko bëgg a éviter. Nan lañ koy éviter? Foofu la encore une fois image yu noo ko jën ki nga nekkaat xale nga ko war a xoolee di ñëw. Foog nga tegal ko li mu def lépp, li nga xamante ne du si yoon, mais surtout nga xamal ko ne bii maa ngi bàyyi mu jàll, mais prochaine fois mu am telle conséquence dina wàcc sa kaw, tu vois. Te loolu day def parallèle ak xale, parce que xale bu defee lu mu warul def, doo ko wax baaxul rek yam si. Non, non, boo ko waxee baaxul, da ngay toog di ko seetaan. Prochaine fois bi mu ko nar a jéem a defaat, war na am lu dal si kawam, soit dañ ko puni wala dafa am loo confisqué si moom, et cetera. Te conséquence bii di am si ginnaaw noonu moo tax même bu amaatee envie def loolu, finalement da koy mujjee bàyyi. Mais c'est la même chose ak ku jigéen ki, sauf que noo koy punir exactement, da ngay teggi loo xamante ne moom loolu lu mu bëgg la wala lu ko intéressé si biir relation bi. Xam nga dañ ne mariage la. Par exemple, lenn lu jigéen ñi di xool si biir mooy support émotionnel bi. Bu ñu amee yenn soucis yi, ñëw toog waxtaan seex yow, nga dalal seen Voilà, attention yu sew yi ngi leen di defal par ci par là.
C'est temps quoi.
Mais moom def na loo xamante ne du yoon, nga teggi benn si affaire yooyu noonu. Am na yenn attention yu sew yoo ko daan defal, non, non, léegi du amati. Bu ñëwee laajte lii lan la, waxtaan nañ ma ak yow, ma ne la lii nii, lii ak lii ak lii bëgguma ko, lii ak lii moo taxoon ma ne la bu mu amati, nga continuer kaa def comme yow da ngay def li la neex. Ok, man tamit baa am def li ma neex. Léegi lii nit ñi parewul pour déglu, c'est que loolu boo ko defee, moom mu continuer di def li ko neex, ba même peut-être di si yokk di def yeneen yoo xamante ne xam na ne neexu la, mais mu tekk di ko continuer def. C'est que loolu mu ngi leen di teg nanka nanka ay pas vers fin wu affaire bi. Te loolu mooy loo xam ne dafay war a nekk tout le temps, ngeen teg ko seen diggante. C'est que manoo fi nekk nii rek di def li la neex tout le temps en te disant que non, non, conséquence du ma sa am. Non, non, am na conséquence, am na foo xamante ne boo fa àggee day ëpp, te foofu bu ñu fa àggee maax yow, c'est fini. Conséquence boobu noonu Moom ngay bàyyi xel, moom tamit moom lay bàyyi xel, ba yeneen réaction yi bu ko naroon am sax, bu meree wala mu triste wala lu demee noonu, Dina xalaataan ne lii nii c'est pas une bonne
Du ko def. Parce que bu ko defee dina am lu ko si fekk quoi.